Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa at mi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoo siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, ban xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Ahmad Bamba, Touba Daaru Tanzil, ak Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mahamadul Mourtada nekk Thiès Cité ouvrière, di ñaari internat yi nga xam ne ni waa daara Hikmatul Yawmi jot nañ ko ubbi ba donga yi di ci jàng, ñoo leen di may xikma bi. Seen numéro téléphone nag ci ñi bëgg a jokkoo ñoom ngir laajte xibaari daara ci wala ñu andi fi seenu njaboot mooy 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy dëppale ko xew-xewi jamono niñ ko baaxoo defee. Xew-xewi jamono nag dañuy dellu ci waxi sunu Borom tabaaraka wa taala ci suuratul Baqara, aaya 155 ba nga àgg ci aaya 157. Aaya boobu rek la waa àdduna di dund jamono yii, ndax sunu Borom tabaaraka wa taala dafa wax ne danaa leen nattu ci mbir yu wuute, danaa leen nattu ci tiitaange akub xiif ak alal yuy wàññeeku ak bakkan yuy wàññeeku ak meññet yuy yàqu. Waaye yonent bi bu boobaa nanga bégal muñkat yi kat. Mu ne ko mooy ñan? Mu ne ko mooy gaa ñi nga xam ne nii bu leen suñu Borom tegee nattu yi yëpp lu mu diis diis dañ naan ah ñun kat Yàllaa ñu moom, fa lañ jógee, fa la ñuy dellu, kon lum ñu teg rek noona la, ndax Yàlla du jaawale du juum. Mu ne ko ñooñu nag mooy gaa yi nga xam ne nii suñu Borom tabaaraka wa taala dana leen sotti yërmandeem ak njëggalam àdduna ak àllaaxira, ndax ay way jub lanu. Wax ja mooy a'uudu billahi min alshaytaani arrajim. Wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsi min al amwali wal anfus walthamarat wa bashir sabirin allazina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sadaqa allahu alazim. Mbokk yi, ku ne xam ne nattu yi nga xam ne ni moom la suñ Borom tegale moom la jamono di dund, waaye waa Sénégal it kenn demul ñu des, jël nañ ci seen wàll ba mu doy sëkk. Waaye biñ ciy jël nga xam ne nii moo waral ñu bëgg cee def xikma mooy sunu jarbaar yi ak sunu rakk yi nga xam ne nii dañuy jël mbëkk mi, wala boog ñuy jël gaale looce yi jëm Europe te jaaree ko fa ñuy wax Barcelone. Donte léeg-léeg am ñu ci dem Barsaq, waaye Barcelone moo leen tax a jóg. Mbokk yooyu nag dañuy ñoo xam ne ni danañuy faral di déglu sunuy xikma, kon ñoo ngi ñaan ku ko dégg ku nekk nga jottali ko sa mbokki jullit, sa mbokki taalibe ba mu àgg ci ñi demagut, ndax lee ñu bañ a dem fomm jaar feneen fu gën a wóor, wala ñu def leneen wala neneen nu gën a wóor. Kon li ñuy def encouragé wuñ ci kenn ndax wóorut, ndax ñun duñ ko def te ku ñu tàggu itam doo ko def. Waaye nag lenn rek Lañuy def tey muy jaale leen lool ak ñeewantu leen, ndax daw na yaram lool. Dañ leen di jaale te di leen ñaanal nag suñu Borom tabaaraka wa taala ma nga xam ne nii day yërmandeem ja ëpp na mbindeef yi àdduna ak alaaxira. Yàlla na leen muur mbalaanum yërmande ak njëggal, tàbbal leen jannatul firdawsi. Li tax may wax loolu yi kat di leen ñaanal mooy dama cee xam ñooñ kat ca bitim réew. Dama leen a xamoon sax lu jiitu ñuy ñëw bitim réew. Ma xam leen ci ngor, xam leen ci diine, xam leen ci ak taalibe, xam leen ci jom. Moo tax bañ fa ñëwee kat ba agsi ci jàmm, ma xam ne ñii day wax dëgg Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala musal nañu am jom. Dama jàpp ne itam kenn jógut ngir rey sa bopp, loolu moom jàpp ma ko. Waaye nag ñi dem ñëpp, ñi àgg ak ñi àggut ñëpp àgg lañ bëggoon. Ñi àggut it kenn ku nekk dafa boole woon boppam ci ñiy war a àgg, donte xam na ne am nañu dut àgg itam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis ne nit ku ne lam yéene la ko Yàlla di jàppal. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Kon nag damaa yaakaar ne jóguñu ngir xaru. Mbokk yi, xaru lu yomb la. Ki jóg ngir bëgg a dee, koñ ba mu nekk tëli ba ku gën a jege mën na faayam, bu ci Yàlla àndee mu rey boppam wala mu dem ca raay ba wala mu dem feneen. Waaye ki waaj jël xaalisam bu bari joxe ko, dugg ci ak gaal, yóbbu ay lekkam ak i naanam yum yaakaar ne du fi jeex, yor ay mbalaanam yu muy sàngoog lu ne mu yor ko, gaal yi ñu dugg ñu def ci ay essence yu dul jeex ak ay machine monté ay moteur yu bees ak ñooñu, man jàpp naa ne àgg lañ bëggoon, waaye xaru taxu leen woon a jóg. Te lañ yéene nag jàpp naa ne moom da leen suñu Borom tabaraka wa taala di jàppal. Kon nañ leen ñaanal njëggaluk suñu Borom tabaraka wa taala ak yërmandeem. Waaye ñi demagul tey dégg sunu kàddu rek, waaye bu leen jaar foofu yi baaxut de, wóorut timit. Ndax dëgg la, wuti baax na lool, Sénégal métti na lool, rawatina ci ndaw ñi. Waaw, ndaw ñi sonn nañ lool. Waaw, képp koo xam ne ni de li ñuy dund dundoo ko, coono bi ñuy jànkonteel mën na la ump. Waaye fu coono yam rek àgg nañ fa, rawatina nag ñi nga xam ne ni ñoom am nañ jom, am nañ yërmande ci seeni way jur yi leen jur, ñooñu de ñu sonn lañ. Kon nag dañoo war a gëstu ci li waral ñu di ko def, boo defee jéem a saafara loolee, jéem tee def sunu kemtulaahi kattan. Loolu mooy wax ji. Mbir mu ne lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Kon nañ seet te gëstu li yëngal mbëkk mi, ñu jéem koo faje foofe. Foofu kat lay mën a wéree. Loola nag gouvernement bi am nañ ci wàll wu yaatu wu rëy rëy, kilifa diine yi am nañ ci wàll, way jur yi tamit ak kilifa yi ñëpp ci am wàll. Kon kenn ku nekk na jéem bay waaram rek, waaye ngir ñu sowe xale yi, waaye ñu fexe ñu jàpp ci dara loo xam ne nii kat seen xel dana mën a dal, bañ mën a toog ci réew mi, liggéey fi, tekki fi, teral fi seen wayjur, ndax loolu leen tax a jóg. Bu ëllëgee ñu andiwaat leneen loo xam ne nii ci loolu rek lay jëm. Ñoo ngi sant waa daara Hikmatul Yawmi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara ji ci liggéey bi ñuy liggéey, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara, wala nga bëgg cee xam dara, wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañe kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.